Xibaar yi dañ koy dooree ak Maroc.
Mangook Maroc, balaa boobu ñu wax njëkkee ci Burkina Faso ak juróom-ñett ci mineurs yooyu nga xamante ni xam ngeen ni dañu nekkoon rek ci ab mine. Am na tey ñett ci ay bis. Ñoom ñooñu nag ba nëgëni daal kenn mënagu leen a xettali fa ñu ne. Mine boobu nag ñu ngi ko duppee rek mine de zinc, nekk fa ñu naan Perkoa. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo leen di wallu, ña ngay def seen kéemtalaay kàttan tey am yaakaar ni xëy na dinañ leen mën a génnee fa ñu ne, ndax nee nañ foofu ñu ne am na ci benn maanaam pokos boo xamante ni poxos boobu ba léegi daal jàpp nañ ni mën nañu faa làqatu, waaye ña ngay def seen kéemtalaay kàttan. Juróom benn burkinabé lañu, kenn ku fekk baax ca Zambie, benn doomu Tanzanie. Ñoom nag dañu waxoon ni dañu réen ndax mine boobu ñu nekkoon daal taw bu metti moo leen fa fekkoon ba tax ñu am jafe-jafe yooyu. Ni nga ko waxee léegi nag, ca Maroc la ñu jëm ak ñi nga xamante ni dañ doon jéem a daal tukki. Lu toll ci 45 daal jàpp nañ ni mbaa boog lu ko ëpp sax wala jege ko. Ñoom nag la ñu gis seenub néew rek ci waax yi Maroc yi, mu nekk lu metti. Ci dibeer ji la ñu gis seen néew, bu ñu sukkandikoo ci ONG espagnol bi ñu naan Caminando Fronteras. Ñoom ñooñu xamuñu nag fan la ñu doon jëm, waaye li leer ba leer mooy ñiy faral di duggee ci bato yi boor yooyu nag, lu ci ëpp rek ñoom ñu nga jëm fa ñu naan Canaries. 12 nag ñi ngi wax ni rëcc nañu, waaye nag ñi ngi des ci loxo yi ñi di takk der yi. Ñu àddu ci leneen, muy 35 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Ñooñee dañu leen faat ci dibeer ji ca République démocratique du Congo fa la xewee. Cong googu nag ci benn mine d'or la, moom it ab cong la boo xamante ni ci benn mine d'or artisanale la ca benn dëkk ba ñu naan plutôt ca boor yi Ituri, féete ca bëj saalumu réew ma. Ñooñu def ñaawteef yooyu nag dañu jàpp ne ñi ngi bokk ci milice Codeco, muy Coopérative pour le développement du Congo. Ñu àddu tamit ci meneen mbir, muy ñetti agent de sécurité yu ñu faat, ñoom it ci benn cong la ci bureau de vote ci bëj saalumu Philippines la féete, ci jamono ji nga xamante ni ay doomi aadama, ay millions sax ci doomi aadama, ñu ngi doon nekk ci mbañ gàcce yi ngir mën a nag wote ci élection générale yooyu. Dorante soxya nag ma nga am ca municipalité bu Buluwan ca île bu Mindanao. Foofu nag bari na lool lu ñu fay tudd ay cong. Dañuy daal di jeexalee nag ak roplaan boobu daan woon, muy vol Yemenia 626. Am na 13 at ci tey, waaye procès bi tey lañu ko door ca Paris. Dañu ko ubbi rek ngir xool lan moo sababoon accident boobee, ndax ñeenti ay bis ñi ngi wax ni foofu sa France nag justice ba, maanaam ëttu attekaay ba, dana sëgg ci ay mbir, ndax dañu njoxtu ni ay jafe-jafe dafa am, maanaam soofantal wala boog daal di ñàkk farataal yenn yi ba tax na accident boobee am. Mi ngi am nekkoon ci weeru juin atum 2009 ca Comores. 152 ci doomu aadama ñoo ca ñàkkoon seen bakkan. Am na benn xale bu ndaw nag bu ca jotoon a rëcc, mu tolloon ci 12 at. Moom nag dafa nekkoon daanaka rek ci benn laaf, mënees na koo tuddee noonu, ci roplaan ba ca géej ga. Def na fa lu toll ci 11 waxtu, waaye mujj naa rëcc. Moom moomu sax ñu ngi wax ne tey jii dañu koy déglu ca procès ba, soxna Naata.
Jërëjëf Fatou Kiné Dem ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi dañuy dalal Oumy Samb ci météo bi.